Abonné wu leen ci Lamp Fall Leeral Touba. Soo bëggee abonné ci Lamp Fall Leeral Touba, vidéo bii nga seetaan nii ci suuf fii ñu bindal s'abonné, fii nii ñu bindal s'abonné, foofu ngay bës. Foofu boo ko cliquer dina defal nii li mel sans sonn ci pegg bi, moo ngi bës. Boo ko bësee laal bee ci kaw a kaw des na de, bul dem de. Fee ñu la defal like mi fii nii ci loxo bi nii, boo fàtte de, moo ngi bës. Après doog mën a seetaan si vidéo, xam ne lépp loo xam ne Lamp Fall Leeral Touba dugal na ko rek, da nga koy mën a am ci lu yomb. Jaajëf.
Illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaanal si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jataayub Serigne Touba. Waaye noonu lañ koy ñaanalee muritam bu mag boobee di Serigne Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall Mbenda, ba lii muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom kattanal ko mu liggéey ko nam ko bëggee si barki Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ne tey jii ñu ngi fii si Touba Darou Marnaan Baye Fall gi, si kër Serigne Lamp Fall moom sëñ Basirou Fall Khady Mbodj mu sëñ Mortala. Mu mel ne ku ne xam na ne surtout Lamp Fall leeral Touba ba ndog yi tàmbalee ba nëgë ni ñu ngi continuer di topp buntu kër Cheikh Ibra Fall yi, waaye rawatina nag kër sëñ Mortala. Waaye mu mel ne nag li wolof yi naan fii la ginaar gi nenee, fi la boofee, fi la tojtanee. Mu mel ne mboolem ki nga xam ne si tey mooy site bii di Lamp Fall leeral Touba, fii tey bu ñu xool baasam, mën nañ ne kër gi tey moom mooy baasam, ndax lu jiin njaag fii mooy njaag. Mu mel ne nag Serigne Lamp dafa fas yéene joxe ji ay ndogom tey jii si waajuram woowee di xalifa Serigne Mor Talla Fall, di sëñ Abdou Fall Roqeya mi jëwriñu sëñ Mor Talla. Waaye nag moom mu nekk fii si Touba Darou Marnaan, si bunti kër sëñ Mor Talla yi, génn buntu kër. Mel ne dañoo toog ak mbokki taalibe yi, ndax buñ ne mbokki taalibe yi mooy ñi nga xam ne dañuy mag si kër gi te yàgg si kër gi lool, te yàggoon a ànd ak sëñ Basirou Fall Khady Mbodj liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall Lamp Abou Rijal bi. Mu mel ne tey jii nag doomam jii ko fi wuutu di Serigne Lamp, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom guddalu fanam te wéral ay cëram, balam yéene liggéeyal Cheikhul Khadim mu liggéey ko nam ko bëggee te ànd koog taalibe yi ak mbokki koñ bi yëpp si barke Maam Serigne Fall. Serigne Modou, mu mel ne yaa ngi en direct si réew mi ak si bitim réew, yéen a ngi si wàccaayum ndogu yi. Mu mel ne 20 fan yi tey la boobu ba nag ni yéen a ko doon tàmbal doxe. Ban soññee nga ñuy gën a soññ mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a bokk sëriñ bi ak ëtt bi si liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi?
Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Ibrahima Diaw, ñoo lay siyaare bu baax, defar lu kàddu yi te di ñaanal sëñ Muntaxa, xalifa général des mourides, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ko ñaanal noonu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, moom it ñaanal ko mu yàgg fi lool te am ak wér, ba fi mu bëgg a àggale yoon wi yëpp suñu borom may ko màggale ko. Waaw, kàddu yi niñ koy soñ, kàddu yi soññee rek lay doon. Baye Fall moom dafa doon am Baye Fall moom moomul boppam. Ba nga tuddee Baye Fall rek, Baye Fall moom moomatul boppam. Waaw, Baye Fall moom li ñuy sëñ Modou Aminta Fall daan wax rek, loolu moo fi nekk. Li ñuy tàggaleeg ay chrétien, ndigal li la rek, defal bàyyil rek moo ñu xaajaleeg moom. Waaw, saa soo nekkee ci ndigal li rek di bàyyi rek, yaa ngi ci Baye Fall. Waaw, ndogu yi nag, tey jii nga xam ne ni moom mooy maam Lamp Fall nekk fii ci Darou Marnaan, Yàlla dogal tey ñu war a àggale liggéey bi ci xalifa sëñ Mor Talla Fall muy sëñ Abdou Fall. Moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko mu yàgg lool te may ko wér. Waaw, ñi soññ suñ bopp te soññi taalibe yëpp. Waaw, te bañ a naxante suñ bopp. Baye Fall moom doonul lu yomb. Baye Fall maanaam saa su sëñ bi soxlaa moom, keneen ko soxla rek da ngaa war a ñàkk. Sëñ bi nag dafa doon sëñ koo xam ne ni ku ko am muy sa jëwri nit war ngaa mën a xel, sam xel war naa mën a dal bu baax a baax a baax, ndax maanaam amul benn dërëm boo xam ne nii dina ko jëme fenn. Lu ko waaye mën na jox ak lu mënti doon it, mu defal la ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi. Kon maanaam képp koo xam ne nii moom doon na sa wéeruwaay, sa xel war naa dal bu baax a baax, waaye nag nga war a gën a farlu, ndax Baye Fall moom lépp luñ def ren jii tey jii bu déwénee war nañoo mën a séentu ni def nañ lu ëpp loola. Boo ñëwee boo ñëwul xam ne war nañoo séentu lu ëpp loola, te ñëw gi sax day gën. Waaw, boo mënut bu mënta ñëwit saw ñaq di ñëw, waaye Baye Fall bu fekkee ñëwoo saw ñaq du ñëw it, te nga ne Baye Fall nga di wéeru ci, di wéeru nga ci moom it, daanaka wéeruwaay du doon loo xam ne luy dëgër doon. Ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka taala mu may ko nag mu guddal aw fanam, may ko ak wér.
Ba fi nga xam ne ni fi la bëgg a àggale yoonam yi mu yéene ci maam yëpp, yoonu maam yi suñu borom may ko mu àggale ko. Ndax ñu nag waajuram wala woon sëñ Bassirou Fall, kooka moom ñi nga xam ni booy dox ci dëkk bi képp koo ni sëñ Bassirou Fall moom Cheikh Mor Talla Fall, donte xale la dina àgg toog wax la ci loo xam ne nii maam yow loo ko xam-xam-xam da nga xam xel ni wax na la ci loo xam ne sax xamoo ko woon. Waaw, mu doon am mbiram moo xam ne nii kooka moom du doon loo xam ne mi xam na. Waaw, ndax moom maam sëñ Fallou lay moom lañ ko joxoon ba sëñ Fallou yor ko ba keroog yàlla dogal mu wàccee ko mu agsi fii. Waaw, nga xam ne nii wax dëgg yàlla képp koy ab taalibeem it ak ku wala nga ab soppeem it war ngaa mën a dal xel bu baax a baax a baax. Ndax toog na ma ci weram ni ma sëñ Fallou woo naa ko ba mu ñëw, waaw, ba ma amagul am njébbal ba njébbal gi bëreegul, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ne ko ah lépp loo xam ne jébbalu na ci man, lu ñëw ak lu ñëwagul lépp jébbalaat naa la ko. Sëñ Fallou daf ne ma Basirou Fall, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma nangul naa la ko te dinaa ko denc fa yàqaagul. Kon képp koo xam ne yaa ngi nekk ak moom it sa xel war naa dal ci bu baax a baax. Baye Fall nag du lu yomb, ndax maanaam am na ci ñoo xam ne nii sama benn mbokk taalibe yoo xam ne nii maa ngi nekk fi soowu la ne woon, waaye bi doom yi di yëngu ci mbirum Baye Fall it la mu benn bis mu di leen génnee ba wax ma ko, ma ne ko wax dëgg yàlla Baye am nga ci yoon, ndax li ngay gis fii boo jàppee ne loolu mooy Baye Fall it bu xëy sa jékki-jékki sa doom ni Baye Fall laa rek, ah bu la neexee nga am du la naqari, ndax Baye Fall dafa war di silwise, Baye Fall di liggéey, Baye Fall warul di tux wala muy takki waaye nga kayang boo ñëwee fii doo ko fi fekk. Fii moom liggéey, jaamu yàlla, ñaq ak ñuqi rek a fi nekk. Waaw, loo am xam ni ci moom moo ci dara, Cheikh Ibrahima moom lépp. Waaw, mbokku taalibe yi nag wax dëgg yàlla ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal yàlla may leen gudd fan, may leen ak wér, ñu yokk Pastef bi bu baax a baax a baax. Waaw, waa Lamp Fall TV nga xam ne ñoom it ñoo fi nekk nii, ñoom it seen mébét ñoom it am nañ kenn ku nekk kuy jóg am nga mébét, yàlla may leen fañ yéene àgg, sun borom tabaaraka wa taala may leen ñu àgg fu raw foofa. Ñëw leen koy ñaanal ci kàttanu yàlla ak yonent bi, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu yàgg koo fekke, yàgg koo fekke, yàgg koo fekk su maam Lamp fi yàlla may ko gudd fan ak wér, yàlla may koy xewal yu baax a baax a baax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, baax na sëñ Mouhamadou, mu mel ne kaddu yi am na solo te kaddu yi soññee la. Mu mel ne bëri na gone yoo xam si ni tey fekkente nañ fi ak sëriñ bi, waaye tey boo leen bëggoon a wax sëñ Bass Khady Mbodj nan la daan toggee ay ndogu, loolee ni leeral ni mu daan toggee ay ndogu, da daan taal fii wala da daan buub li mu am rek dem joxe ji ko magam ju tedd ja, wala nan la daan doxee si ndog yi moom?
Waaw, moom nag wax dëgg yàlla noonu la daan def. Moom lépp lu mas a am, lépp lu mas a yor, bay boo nga jàpp ne sëñ Assis moo ko moom. Bu masaana màggal, waxuma la dul koor koor de, ndax koor moom Baye Fall da koo moom, ndax maam Cheikh Fall dana wax ne sama sañ-sañ ci weeru koor lay ñëw. Weeru koor mu ci bu ñëwee lépp loo xam ne Cheikh Ibra bëgg na ko ci loolee suñu borom ci la koy defal. Waaye moom maanaam dama jëlale sax weeru koor, mais maanaam màggal rek bu masaana ñëw ba jàll, lépp loo xam ne nee na ci kër gi dana ko yenn yët ko sëñ Assis Fall. Moom diggante ma sëñ Assis Fall moom bëgg gi mu ko bëggoon ak mel gi meloon ni mu taxawoon ci ginnaaw moom ñun ci suñ ginnaaw sax ñun mënuñu koo xam. Waaw, ndax moom lépp lu masaana am rek ak lu mu néew ak mu bari lu mu manti doon rek day dem yéet lépp, yéen yéet lépp yoon lépp yéet ko sëñ Assis Fall. Waaw, ba keroog ba nga xam ne yàlla dogal na ni may ñëw fii jébbalu ci moom, ba ma ko booba gën na maa tuut tànk, ba ma ko waxee sëñ Assis même dafa kontaan ci trop ni ma loolee mën nga ko defal. Waaw, ba ni mu ko dëalee fii tamit ni foofee fii ma nekk ci Paleen bu fi kenn ñëw di ma fi fekk di ma wax naan ma léeg na la, te sëñ Bassirou Fall nekk foofee ci Darou Marnaan.
Noonu mu ko waxee rek, sëñ Bass Khady Mbodj di doomi sëñ Mortala ak soxna Khady Mbodj mi nga xam ne sëñ Modou Mbodj mi Cheikh Ibra Fall daan wax naan bu lislaam doonoon kaggu su lëjee kër sëñ Modou Mbodj lañ koy lijjantee. Mu mel ne jëwrini kër ga di jëwrini daayira bi, ndax it kër sëriñ goo dem rek daayira ba dafa am solo lool, ndax yaakaar naa daayira bi fi la ñuy mën a nasee, fi la ñuy mën a noccee li nga xam si ni tey mooy war a aji si kër sëriñ bi, si bépp liggéey boo xam si mi ngi am si kër sëriñ bi. Mu mel ne kon jëwrin Ngunda Fall mi ngi toog, ban soññee ngay def sa mbokki taalibe yi, ndax gis nañ bi mbir mi di jub si nga defoon benn vidéo doon soññi mbokki taalibe yi si bis bii ñu bàyyi woon ko xel ba joxe woon rendez-vous fii tey ngir liggéeyub sëriñ bi ñu mën ko yóbbu si sëñ Abdou Fall Rokhaya mi nga xam si nii mooy jëwriñu sëñ Mor Talla Fall.
Ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bu tedd bi sangu sang yi, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi, di ñaanal xalif Sénégal di murit sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall ji sëñ Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool tànd ak wér, ba naa li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima mu liggéey lépp te lépp mu ànd ko taalibe yi. Sëñ Ibrahima Diaw, ñu ngi lay sant bu baax, di sant waa Lamp Fall Leeral Touba, di rafetlu kaddu yi ak déplacement yi ba agsi fii.
Ak topp gi ngeen topp liggéey Cheikh Ibra bi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di sant bu baax mbokki taalibe yi, ndax mel na ni ñu bari bari dégg nañ woote bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon. Te woote bi kat du lenn loolu suñu njariñ rek, dajale suñu ñaq ak suñu alal yot ko Cheikh Ibra. Te ku ne xam na ne kat Cheikh Ibra moom lu ko waaye jox lu jëm ci Sëñ Tuubaa ca kanam rek lay jëm, waaye du deltu ginnaaw. Kon ñu ngi leen sant baax a baax ci topp gi ngeen koy topp. Di sant bu baax taalibe yi, di leen soññiwaat bu baax a baax, leen xamal liggéey bi daal mu ngi nii, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, comme ni ko suñ jëwriñ di waxee, sëñ Modou Guèye, nga xamante ni ginnaaw bu mu waxee ba noppi sax waruñu ci woon a teg kàddu, ndax moom démb ak barki démb ba tey lépp fi la ko fekk. Ñuy ay xale yu ndaw ñëw topp ci ginnaawam, suñu borom dogal bi ñëwee ci kër gi moom lañ fi fekk, ñu topp ci ginnaawam mu yàgg ak loolu ak sëriñ bi. Kon bi mu waxee ba noppi waruñu ci woon a teg kàddu, waaye daal taalibe yi ñu ngi leen xamal ne liggéey bi moom nii rek lañ koy defee. Sëriñ bi mboolem lu fi ñëw, bu ñu xéewloo tisbaar ba noppi dañ koy dajale, mu yët ko xalifa sëñ Mor Talla, di jàmbaar sëñ Mor Talla ji nga xamante ne mooy taxawee liggéeyam ndog yi. Kon loolu taalibe yëpp nañ ko xam, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, di ko waajal tamit. Kenn ku nekk nag mu war laa jaral lu baree bari, ndax comme ni ko yenn jëwriñ yi waxee, sëriñ bi moom da nga koy jëfal li nga man ak li nga mënut lépp, mu fekk la ci dimbali la. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax yoon wi di yoonu murit kat baaxul def li nga man rek, la nga mënut nga bàyyi ko, ndax borom yoon ko daa def lam man, lam mënut mu jéem ko, suñu borom dimbali ko ci. Kon ñun taalibe yi, rawat na ñun njabootu Cheikh Ibra gi, war nañu góorgóorlu bu baax a baax, bay jëf luñ man, liñ mënul lépp ñu jéem ko, sëriñ bi dimbali ñu ci. Kon ñu ngi soññee mbokk taalibe yi, leen xamal ne 20 fan ci weeru koor war nañ koy waajal bu baax a baax, ndax ci la sëriñ bi tànn muy sëñ Làmp toog fi jotaayub sëñ Bassirou Fall, ñu ci dajale addiye yi, lépp lu fi ñëw ñu dajale ko yot ko xalifa sëñ Mor Talla, ñu ànd liggéey bi ba koor gi jeex. Kon ñu ngi ciy soññi taalibe bi baax a baax, di leen xamal ne 20 fan moom bisub waa kër sëñ Bassirou Fall la. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, saa bu ak seetee ñu góorgóorlu ci, am ci taxawaay bu am solo.
Kàddu yooyu mënu si woon a ñàkk gën koo leeral mbokki taalibe yi ñu xam ko, ban xam ne sëriñ bi moom lu ko waay jox rek defar na ko si liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi, ndax waajuram wu tedd wa noonu la daan doxee. Di ñaanal bu baax sëñ Mor Talla, ndax koñ bii ñu nekk li fi dool xale tey Mbàkke Mbàkke ak gone yi wut si sëñ bi bëri na trop, waaye xew ku fi am xew ak wu mënul doon, sëriñ bi dina ñëwal boppam def sa la mu war a def ba noppi wëlbati ko waat nag. Bu xamee ne bu toogee su la joxee dara sax doo ko nangu, daf koy jaral ñëwaat ba si kër gi yónni jëwrinam jii di sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Bassirou Fall Khady Mbodj, mu gàdday xewal yu bëri indil la ko. Kon loolu boo ko waxee dinañ ko mën a bàyyi xel baax, ndax ñoon si koñ bi lañ dëkk. Kon mbokk yi ñuy seetaan si réew mi ak si bitim réew, rawatina njabootu sëñ Mor Talla, nañ xam ne tey ñu ngi fii si Darou Marnane, si pàkk bu sell bi nga xam ne jàmbaari sëñ Tuubaa jaak Cheikh Ibrahima Fall Lamp muy sëñ Bassirou Fall. Ndax sëñ Baye Ndam Fall damaa wax démb ne ma ba sëñ Bass Khady Mbodj demee ba nëgëni ndog yi day am erreur, ndax daan na bind benn calendrier, te yéen loolu yéen a ngi koy fàttaliku, daan ko def drapeau bi, daan ko def si buntu ko sëñ Abdou gi, di wax li yoon wi bëgg ak li ñu tere, ba képp ku ñëw boo ko xoolee wala nga jàngalu ko di nga leen a mën a yokku taalibe. Nee na nag loolu ba sëñ Bass demee ba nëgëni def réer. Kon waaju baax lu mu daan def ak lu mu yàgg-yàgg bis dina ñëw ñu daan koy nettaliwaat. Kon mu mel ne sëñ Modou Dieye, bu fekkee da nga am kaddu yooyu soññee sa mbokki taalibe yi nga xam ni yéen a bokk ëtt bi, noo leen di gën a mën a soññee ba nga xam si ni tey dinañ gën a am pëseef si liggéeyu sëriñ?
Ñun kàddu yi sant rek lan kii leen luñ ciy rek amuñ ci, ndax suñu xol sedd na daal. Ñu ngi sant bu baax, di leen ñaan suñu morom ma leen gudd fan ko wér, dafa leen kàttan. Ngunda Fall, suñu xol sedd na guy ci yow, ndax gis naa ñu taxawoo bu baax yaag sëñ Muudu mi, ndax yaakaar naa depuis xel xom ba léegi maag yow ba sëñ Bas bi mu nelawee maag yow ñoo ànd ma dem jébul suñu maam Lamp fële gaar bu ndaw. Kon maa ngi lay sant bu baax, sama xol sedd na guy ci yow, di la ñaan gudd fan ak wér, ba yéene gi nga am ci ñun ñii ak ci taalibe yi ak ci kër gi lépp yal na nga ko matale, ñu ànd ko ak yow ci barke Serigne Saliou. Jërëjëf.
Ñi ngi ànd ak surtout Lamp Fall leeral Touba. Tey nag ñu ngi fii Darou Marnane ci pencu Baye Fall gi, kër Serigne Bass Khady Mbodj, Serigne Maam Lamp Fall nekkal ko fi di jëwrinam, toogal ko fi, yekkal fi si liggéey bi nga xam ne si moom la fi doon liggéey. Waaye nag tey day 20 fan ci koor gi xam ne si Maam Lamp Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Bassirou Fall Khady Mbodj di jébbale ay comité ñu taxawal fii ci waa daayira bi nga xam ne si ñooy asas bi, sa njiitul Serigne Mourtala. Serigne Mourtala, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, ñu gis ne tey yéen a ngi ci liggéey bi. Liggéey bi nan ngeen ko taxawalee nii ba mu yemb ba ngeen fas yéene koo jébbali Serigne bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baalu wax te di leen baalaax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha, di ko ñaan suñu borom yàggal ko te mu ànd ak wér. Di nuyoo, di jiital si nuyoo bi suñu xalifa, suñu xarit, suñu lépp, di Serigne Mame Lam Fall.
Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te mu ànd ak wér. Liggéey bi moom comme lañ ko daan wax lañ ko daan waxaat rek, ci bi ñuy door daanaka ay xale lañ woon te xamuñu woon dara, mënuñu woon dara. Dinaa leen liggéey bi bu tollee fii gannaaw Yàlla moom la doon ay xale yu ndaw taxawaloon association Lam Mankoot suñu gox. Daanaka moom moo indi turu association Lamp Fall Leeral Touba bi nga xam ne tey jii moo tax tey jii fu ñu nit mën a dégg wala fu ñu nit gis rek naw ñoo xàmmee ñu. Liggéey bi nag biñ ko taxawalee moom yàgg na yàggut, waaye fi mu agsi moom gannaaw Yàlla moom moo tax mu agsi fi.
Mu mel ne rek kam loolu nga wax rek, Lamp Fall Leeral Touba gi nga xam ne ginnaaw Yàlla liggéey bi moo ko indi, seen asis bi toll na noo xam ne si képp koo xam ne yaa ngi ci gox rek bu gisee lii rek day bëgg koñ bi mel noonu. Pas-pas boobu ngeen am ak yitte jooju ngeen am ak yéene jooju ngeen am ba xam ne si chaque bis da ngeen koo jàppal di ko liggéeyal pàkk bi muy tu fii di ko set setal ak mbale meeg yooyu boole ko nga xam ne bokkut ak daayira bi, loolu ban yëg-yëg la ci sëñ bi def?
Waaye boobu moom yëg-yëg bi ñu ci am ak yëg-yëg bi ci sëñ bi am moom dafa kawe lool, parce que heure bu ñëwee ci ñu moom waxoo danaan lu ngeen def rek na ngeen ko def te Yàlla tax, te lu ngeen di dugg it na ngeen ci dugg rek te Yàlla tax. Bugguma leen a dégg ci leen loo xam ne neexuma wala loo xam ne neexul sëriñ wala loo xam ne neexul borom dëkk bi. Ba tax na ñun dañuy ay xale yoo xam ne nekk fii ci koñ bi, xooluñu leneen te gisuñu leen la ñu sëñ Moustapha Mbar waxoon ne fii ngeen teg seen tànk bu leen ko teg, te moom it moom loolu la ñuy waxaat te oyof lool, ndax lépp lu ñu mënti nekk ak lépp lu ñu mënti dugg mi ngi ci suñu wet, ànd kook ay rakkam. Kon yaakaar naa liggéey bi moom nii rek lañ ci war a mën a doxee, nii rek lañ ci war a mën a continuer di ci liggéey ba léegi.
Ñu ngi taxaw ak soxna si nga xam ne yaakaar naa ne bokk na ci soxna Nabou Diop, nga xam ne bokk na ci Baye Fall yi Maam Lamp yi nga xam ne wax dëgg Yàlla am fépp fu ñu gis asis bi gis fi daayira bi dañ koy gis. Soxna si, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, lan ngay wax ci taxawaayu Maam Lamp bu rafet bi nga xam ne bàyyam moo ko fi bàyyi sa depuis bi mu ko bàyyee ba léegi mi ngi koy doxal doxal wu mucc ayib ànd kook taalibe yi?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo yi, man la soxna Nabou Diop, Baye Fallu Maam Lamp. Ah, Maam Lamp moom ni mu doxee noonu rek la ko la war a doxee, te defe naa ni muy doxee ñun ñii si la ñuy tàggat. Te encore nag may ñaax suñu mbokk jigéen ñi rek ak ñëpp rek ñu jàpp ci liggéey bi. Liggéey bi moom nii la, amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am.
Loolu moom boo ko waxee sax si ñi la xam yaakaar naa ne des na ko mën a dégg, ndax man damay gis fépp foo xam ne si gis nañ fa mbokki asis bi wala mbokki daayira bi rek yaa nga sa biir. Sa bu la neexoon nga ne am naa yeneen yitte, waaye dañ ne liggéeyal Serigne Touba moom amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la. Sa képp ku la ciy soññ yaakaar naa ne sa bëgg-bëgg rek la ak sa njàmbaarte lay wut. Lan ngay soññi mbokk yi, sa mbokki jigéen yi nga xam ne moom nga bokkal liggéey bi, sa xam ne si ñi ngi taxaw fii ci ëttub Serigne Bassirou Fall Khady Mbodj, lan nga leen ciy soññi pour ñu gën a yokk seen pas-pas ak yokk seen passeef?
Waaw, ñi su sama mbokku jigéen ñi moom dama leen di soññ rek ñu gën a jàpp liggéey bi, ndax defe naa ne liggéey Serigne Touba moom defe naa ku si jàpp ren ba déwén bu neexee Yàlla boo ci kiiwee nga xamante ne am nga yokkute bu baax a baax a baax. Xale yi nag ñu ngi góorgóorlu, waaye damay ñaan rek ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp liggéey bi, ndax xam naa da lépp lu ñu liggéey rek loolu day niin, lenn rek moo dul niin liggéey Serigne Touba. Te Maam Lamp tamit ñu jàpp ko bu baax a baax, ndax biñ dalee ànd ak moom ba tey gisuñu benn loo xamante ne dañoo delloo ginnaaw, ci kanam rek lañ jëm.
Tey rek ñu toog ci ñenn ñi nga xam ne si mooy daayiraam bi nga xam ne si dañoo mbokk yi taalibe yi nga xam ne dañoo nekk Mbàkke, sa Serigne Khadim jiite ko. Mu mel ne tey Serigne Khadim, ginnaaw bu ñu la nuyoo Serigne siyaar la, yéen a ngi jógee ba Mbàkke, sa chaque jour nii lañ leen a gisee ak seen melokaan yu taar yi ngeen di ñëw ci ndog yi. Tey nag ku baax ki di jébbale ay ndogom, ngeen jógee ba Mbàkke takku ñëw, ban pas-pas ngeen am ak ban yëg-yëg ngeen am ci loolu ci sëriñ bi?
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu kilifa gaax bu baax yi ñu fekk si di Maam Lamp, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko am ci Maam Cheikh, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ba lépp lu mu naal ci liggéeyal ko maamam Maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoon yi suñu borom may ko ci kawe njottam. Waaw, ñoo ngi lay fay nuyoo di la ziar wit bu baax, di leen nuyu yéen mboktaal bi nga xamante ni yéen def liggéey bu am solo bi, di yaatal li nga xamante ni moo di liggéey Baye Fall yi, rawatina tey fi nga xamante ne fii ngeen ñëw mooy suñu kër sëriñ di suñu kër ci buntu Cheikh Ibra di Maam Lamp. Ñun nag ñoo ngi jóge ba Mbàkke, comme ni nga ko waxee sànq rek, saa su nekk rek ñuy am yéene ak di am bëgg di ñëw ci ndogu yi, di ko ànd ak comme mbokki taalibe ni ñu koy defee, di ko ànd ak Baye Fall yi. Tey nag ñu di koon tey ci 20eelu fan bi suñu wasila Maam Lamp war a def li nga xamante ne moo di jébbal ci Touba ci kër sëñ moo kër sëñ Abdou Rokhaya. Ñu am yéene ànd koog moom comme ni nga xamante ne ñoom moom lañ daan ànd ak moom comme liggéey yu wees rek. Waaw, ñuy tuubaat baax na, xëy na kàddu gi sax dañ koo mënee mbokk taalibe, xëy na dañ maa bëgg a dimbali rek, waaye daal ñun suñu bëgg suñu pas-pas mooy fépp foo xamante ni moom mi bëgg na faa yegg ci liggéeyu maamam bii rek, heure bu geesoo buy gis bokk ci ñi nga xamante ne ñoom lay gis, ñun ñu bokk ci. Waaw, ñun nag fas yéene cee dellu benn ginnaaw yoon.
Ndax dañoo bañ koy ba ñuy joxe suñ bopp dañ na ko jébbal nañ la suñ bopp àdduna ak alaaxira. Waaw, kon jàpp naa ne lépp loo xamante maam ak bëggam la, moom mu jàpp na ak bëggam sëriñ bi rek la. Moom bu ko bëggee ñun dañuy ñëw ànd ak moom ci bëgg loolee ba noppi nag di déglu ndigalam ñëpp fu mu ko bëggee ak ni mu ko bëggee rek ñu defee ko noonu ci kàttanu Yàlla.
Waaye tey dañoo taxaw fii nag ci li nga xam ne mooy monument bii nga xam ne moom lañ fi def. Sa ku ne monument bi rek sa xel dem ci kër Serigne Bassirou Fall, ndax fi mu nekk ci Baye Fall gi. Waaye tey dañoo taxaw ak sunu jëwrin, dañoo taxaw ak sunu xarit, sunu mbokk, sunu lépp, koo xam ne mooy Ibrahima Diaw Baye Fall. Ibrahima Diaw Baye Fall nag tey ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, ñu bëggoon a laaj jëmmi monument bi lan mooy symbole bi ak lan mooy warteef bi, def gin ko fi def lan la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare fii si Touba Darou Marnane, ñu naan ko Baye Fall gi. Jërëjëf sëñ Massaer Loum Baye Fall, Serigne Mbaye Diaw, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare, di siyaare nag ñi ñi topp si réew mi ak si bitim réew. Waaw, mu mel ne sëñ Saer, li ngay laaj muy monument bi, daa am benn kuréel goo xam ne dafa nekk fii si biir koñ bi, lëkkale ndaw yu bëree bëri. Waaw, maanaam am na nu ñu koy waxee nag si baatu tubaab, waaye mën nañ ne daal liggéeykat lañ ñoo xam ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa si biir dëkk bi, di ko baleel dëkk bi. Waaw, di ko baleel dëkk bi. Bi ñu demee nag ba Yàlla dogal ñu nekk si koñ bi, semboon xalaat ne koñ bi kat mën nañ fee nekk ba bu ëllëg bu ñu fi jógee nañ fi def symbole boo xam ni ku fi ñëwati wala ku fi jaarate rek di nga xam ne lii kat gone yi fi nekkoon ànd nañ mànkoo, boole seen bopp, boole seen i doole, boole seen lépp ba jëmmal fi lii nga gis nii muy monument bi nga xam ne dañ ko dippee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Abou Rijal.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Ibrahima Diaw. Mu mel ne loolu nga wax muy booloo googu am na, ndax ku gis asas bi nga xam ne si ñoo fi def lii rek, yaakaar naa ne fépp foo mën a demit da nga bëgg lu mel nii, ndax pas-pas bi ñu am ak yéene ji ñu am ak bëgg-bëgg bi ñu am ba taxawal lii nga xam ne si tey boo doon ñëw fii tey ci Baye Fall gi, boo nee monument bi rek yaakaar naa ne da ngay feeñ, boo réeroo nit yaakaar naa ne da nga réeratiku. Kon pas-pas boobu gone yi am ba def ko, lan ngay soññi gone yooyu nga xam ne ñoo def lii, loo leen ciy ñaax?
Waaw, li ma leen ciy ñaax rek mooy comme ñu xam ne mbokk loo gis si àddina rek liñ naan booloo moom mooy doole. Ndax ku ñëw fii si Baye Fall gi tey nga xam ne ni ma ko waxee woon sànq si biir rek, 100 kër la fi sëñ Modou Mbacke joxoon sunu jàmbaar ja di Cheikh Abdoul Aziz Fall. Yàlla dogal mu jox ko ay taalibeem ñu dëkk ko, la sa des mu yóbbu ko fële sa suñu kanam muy projet Mat Diop, te ñoom Abdou Aziz Seye ak Baye Assane Seye ñoom féete fa di taalibe sëriñ bi ba naga ne. Li may gën a soññ gone yi nag, di ko gën a soññ wax, ndax ñii sax ñaanal leen moom la ñu war a def, waaye li may dimbalee ñeneen ñi nekk si yeneen koñ yi, nañ xam ne mbooloo moo gis rek moom mooy doole. Tey yaakaar naa lii nii ba keroog ñuy faatu, yaakaar naa ku fi jaar, ndax doon na loo xam si nii kenn dootu réer, ndax bañ nañ ko ba gaaraas sax boo taxawee fi mu toll nii boo nee monument Maam Lamp ñu indi la fi. Bañ nañ ko ba léegi arrêt la boo xam si nii siiw na si biir dëkk bi ak fépp foo xam si tey si bitib dëkk bi la. Mu mel ne daal ma seerlu gis nga ko nii keroog, yaakaar naa biñ koy tàmbali ak biñ koy liggéeyee. Waaye nag ma leeral la si lu bëriwul mooy amul kenn ku mën a taxaw ne monument bi kat man maa ko fa def. Li sos yoonu murit, tabax jumaa ji, moom moo fi def lii. Muy fukk fukk yi, ñaar dërëm ñaar dërëm yi, téeméer téeméer yi, moom moo fi def lii. Kon damaa yaakaar ne lii war naa soññ képp koo xam si ni tey yaa ngi si biir dëkk bi, nga xam ne dëkk Sëñ Tuubaa bi ñun ñoo ko war a defaral suñu bopp.
Jëf Serigne Ibrahima Diaw Baye Fall, mu mel ne soññee bi mat na sama tele la, ndax jàpp naa ne lii ku ko seetaan wala ku ko gis ku ne rek, koñ boo mën a nekk rek war naa mën a tax nga gën faa jànju, gën faa mën a taxaw, gën faa mën a def lu mel nii. Waaye tey da di bis boo xam ne jàmbaari Serigne Bassirou Khady Mbodj ji muy Maam Lamp Fall, ku nekk xam ne day jébbale tey ay ndogam. Sa jàpp naa ne yow war ngaa mën a waxtaan ci loolu, war nga ñu see mën a baaxee dara ci Maam Lamp. Ñi nga xam ne dañuy dégg Maam Lamp sa xamuñu ko, ci muy koo xam ne diis gan ci baatin waaye woyof toy ci saayir, loo xam ne si bu ko neexoon lu mu bëgg mën na ko am. Sa tey boo ko gisoon sax mën naa ne mën nga koo bañ a foogee sax foofu. Kan mooy Maam Lamp ak lii muy def nii lan la?
Waaw, suñ ma seer lu Baye Fall, mu mel ne kaddu yi am na solo. Xam nga sëñ Lamp day jëmm joo xam si ni tey boo ko doon meesaal dana metti trop te dana doy waar, ndax sëñ Lamp mooy koo xam si nii daanaka boo ko gisee sax doo ko teg sax ab sëriñ. Di doomi sëñ Bassirou Fall mu sëñ Mortala, bokk fu baax nag, ndax ko xam sëñ Bassirou Fall si koñ bii xam ne sëñ Lamp bi mu fi ñëwee léegi lu fi sëñ Bass bàyyi woon rek, bu fekkoon fukk la fi bàyyi, sëñ Lamp puus na ko ba 40. Nga xam ne mboolem jeunesse bi topp si ginnaawam kenn du si dib taalibeem. Waaye damaa dégg sëñ Moustapha Fall Mbar wax ne bëgg baax na lool, waaye nag sopp moo ëpp doole si ab murit. Te yaakaar naa kon sopp gi ko gone yi sopp ba tey jii sëriñ Lamp kenn mënu laa wax ne, ndax tey ñu bëri nag li ñuy jàppee kilifa mooy borom oto bu rafet, borom garam bu rëy. Waaye moom nag amaana yooyu fekku ko si. Bañ na ko bu xale yi lay àndal guddi, moom lay àndal bëccëg. Gone yeet am ful lay yemale wuñ koog dara. Lii muy def tey nag mooy yóbbu ay ndogam, moom la fi Cheikh Ibra bàyyi woon. Te tey Cheikh Ibra dafa yaatu sayar. Buntu kër gii mooy buntu kër Sëñ Cheikh Jëmb, buntu kër gii mooy buntu kër Sëñ Abdou Rokhaya Fall.
Buntu kër gii mooy buntu kër Sëñ Abdou Fall, Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda, mooy buntu kër Cheikh Ibra yëpp rek. Ndax Cheikh Ibra yaatu, ndax nii mu ñu fi indi leen, ndax tey jii Sëñ Abdou Ciss Fall bu baax ma la mu xamoon ba jël rakkam indil ñu ko si koñ bi, tey mënoon na koo dëkkal paleen. Waaye su boobaa nan lay soññee talibé yi? Waaye sëñ ma seerlum, xam nga jamono yi la jokkoo yomb, waaye bu njëkk boo daan soxla say talibé da ngay yónnee fu ne. Sëñ Abdou Ciss nag si diplomatie am, si xam-xamam, mu xam ne comme 100 pàkk ngi fii, bu fi 100 buntu kër ndekki nekkee, bu ndigal jógee sa Sëñ Tuubaa, bu ñëwee rek day ñëw wax ko si ki nga xam ne moom la fi samp, muy sëñ Bassirou Fall Khady Mbodj. Te Massaer, mboolem ku nekk kër sëñ Mor Talla war ngaa sant sëñ Lamp. Xam nga lu tax nga war ko sant? Mboolem liggéey buñ fi woote si kër sëñ Abdou Rokhaya ba xuru Mbàkke lu mu mënu doon, bu sëñ Lamp ñëwee ko ab koñam léegi liggéey ba jeex. Yombul nag. Jeunesse bi moom mooy avenir yi. Ñoo daan toj xelkom, ñoo daan toj fu ne. Barke maam Seera Fall, bañ nañ ko ba soldaar sax waxtu woo laqee 60 ans kenn dootu la soxla. Bi ñuy wax xale yi la ñu soxla. Kon yaakaar naa saamam Seex ba muy dem soldaar it xale yi lañ ko yóbbuloo woon, waaye yóbbuloo wuñ ko ay mag. Sëñ Fall ngi noonu, ku ne xam na ne nag tey li ji la yóbbu ay ndogam sa wéyjuram ba muy sëñ Abdou Rokhaya Fall moom sëñ Mor Talla Fall. Kon ñu wàcc kàddu yi fii, fas yéene àgg si biir ànd ak sëñ bi liggéey ba ni ñuy àggee Paleen.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Diaw Baye Fall mi ñu taxawaloon fii ci kër Serigne Lamp Fall. Macha Allah, kàddu yi rafet na lool, mat na, matala na. Kon dañuy ñaanal Serigne Maam Lamp Fall mi nga xam ne moo fi toog jotaayub Serigne Bassirou Fall Khady Mbodj, suñu borom yàggal ko fii ba lépp loo xam ne si naan na ko liggéeyal maam ju baax ja rek, saa borom may ko kattan ak wér sa ànd koog senis bi ak xale yi, barke maam Cheikh Fall. Kon dañuy jox kàddu Serigne Baye Diaw rek mu am lu mu fi tënk rek, lu gàtt rek ñu yëkkati jotaay bi. Sëñ Baye, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Lamp Fall Leeral Touba, di nuyu sëñ Ibrahima Diaw, sëñ Massayer Loum ak sëñ Tafa Sarr mi nekk ci wàllu caméra bi. Di ñaanal sama wasila sëñ Lamp Fall mu yàgg fi lool te ànd ko wér, li mu bëgg a liggéeyal maamam lépp mu àggale ko. Di ñaanal sëñ Muntaxa ak sëñ Amdou Modou Menda ñu yàgg fi lool te wér. Waaw, yoon wi moom comme li ngeen wax rek, ndax gaa yi wax nañ lépp. Yoon wi moom amut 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 yox-yoxee, dox rek jëm ca kanam. Ndax kuñ ne sëñ Lamp mooy sa sëriñ, waratoo am looy yox-yoxee. Ndax nag sëñ bi da ngay toog ak sax ab sëriñ mu ne la sa sëriñ bi jàpp ko 15 loxo.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.